Mooy Ndindy Élevage, kër Baye Karim Mbacke Fallilou, waaw.
Sujet yi.
Si.
Yan xeet fii?
Waaw, fii nag indi naa fi lu mel ni ay blanc de Gaditano. Waaw, indi naa fi ay blanc de Norvis. Norvis bi, waaw, kii blanc de Norvis la. Waaw, indi naa fi ay blanc de Pomeranie, moo nekk nii. Blanc de Pomeranie. Waaw, indi naa fi ay blanc anglais. Indi naa fi ay blanc de d'Amsterdam. Indi naa fi Gorgero. Indi naa fi ay Xenens, ay Granadino. Waaw, bari na ay race moo fi daal. Kooku Alwen di Lambert la ak Negra Crinière, ñoom ñaar ñoo taxaw nii, waaw.
Paire lañ?
Non, duñ paire ndax ñoom ñaar bokkuñu race. Waaw, kooku Alouette la, kii nègre la. Kii pan indien la. Waaw, pan indien la quoi, waaw. Moom daanaka Sénégal yëpp a ko xam, daanaka petit éleveur yëpp kuy débuté si pan ngay débuté. Waaw, moom des fois paire yi comme bleu géant yi ñuy dem ba 150 000. Bu dee mante yi dem ba ay 250 000, 200 000. Boobu voyageur bleu sans barre la, barreless, waaw. Waaw, boobu la ñuy wax Granadino, pigeon espagnol la. Waaw, Granadino moom turu espagnol la te waaw, pigeon espagnol la moom, espagnol yi ñoom ñoo ko liggéey.
Moom foo la ko jëlee moom?
Moom Espagne lañ koy importé, lañ koy importé Espagne.
Ok.
Waaw.
Yow instant bi da ngay parfois da ngay woote commande.
Waaw, damay woote def ay commande, boo defee commande yi dugal sama xaalis, xaar commande yi ñëw. Waaw, bu ñu ñëwee ab ma récupère samay pigeon, commencé seen liggéey. Boobu blanc Poméranie la aussi. Waaw, ñoom ñi ñëpp ay blanc Poméranie lañ bi même bi.
Xool ma marron blanc bi.
Marron blanc boobu tambour dress la.
Tambour.
Dress.
Fu mu jógee moom?
Boobu noonu yooyu ñu jógee Allemagne.
Allemagne. Kii dafa la cuuj de marron blanc bi.
Ah, boobu cuuj la, waaw, kooku bouclé de Saxe la.
Bouclé.
De Saxe.
Moom fu mu jógee?
Moom pigeon de Saxe yi ñoom boo xool su si lii bañ jógee comme pays de l'Est yi. Waaw, bu demee France, pays de l'Est yi wala yu demee noonu. Boobu Garitano la, pigeon espagnol la mooy aussi. Waaw, ñoom ñaar ay, waaw, kookoy papaam. Waaw, kooku Baye Cheikh Gueye, sama benn champion bi def Garitano. Dëkk Thiaroye, waaw, moom moo ko jox kenn, waaw. Yooyu benn bi bu la sans barre la, benn bi bleu de Gascogne la, waaw. Boobu cravate oriental la, ouzbek la. Moom mu ngi nii, cravate oriental la.
Moom dafa mais dafa xaw a seku moom.
Waaw, ouzbek la. Dama ne ko gën a ndróog seku, yeneen yaa ngi nii si kaw ma cagé.
Ok. Blanc bi.
Mooy lion. Mooy femelle la, waaw.
Kii moom mooy kële rek.
Waaw, moom mooy coloré ba tey aussi.
Blanc yi ñoo nekk nii.
Waaw, kookoy MT 09, waaw, boobu blanc Poméranie la moom it.
MT
09, waaw, blanc Poméranie la.
Blanc bee ci biir.
Boobu femelle Poméranie la. Moom maa la muy nee ma cagé fële. Maa bàyyi côté bee.
Maal moo nekk nii. Tëdd nii quoi.
Moo nekk tëdd noonu.
Waaye léegi boole wala nga bàyyi leen nga kii.
Non, day noppalu, xam nga dafa xaw a sonn si foire bi nii ak jub. Mu xaw a sonn moo tax ma lii ko.
Ok.
Maal bi moo nekk noonu.
Ok.
Même bu la Garitano la, noir et blanc bële.
Noir blanc bi reculé nii.
Waaw. Garitano kooku mooy Matar.
Matar ba.
Matar Diop borom santé.
Moo ko tuddee.
Waaw, sama benn xarit.
Moom ana peeram?
Moom femelle la, mu ngi si suuf fii. Waaw, xam pigeon dañoo sonn fi mu toll, moo tax xam naa ñuy dalu nii.
Mais yee ci kaw moom ah.
Waaw, yëpp yooyu yëpp ay cravate oriental lañ. Waaw, yooyu satinet la.
Peer bi rafet na de.
Peer boobu. Waaw, kooku jinne la. Kooku jinne la. Kooku satinet.
Tey mooy soxna.
Waaw, kooku soxnaam même aussi moo nekkaat na le. Yooyu yëpp ay même couple lañ. Yi ay production la. Yi maa leen produire. Yi maa leen liggéey.
Yaa liggéey yi.
Waaw, même kii tamit aussi tamit. Paire bu mag la, dafa nen ni mooy tam maa koy liggéey. Damasan la. Pigeon moom yaakaar naa ni jullit yi xàmmee nañ ko quoi. Ki mooy pigeon Damascène. Mooy pigeon bi loolu doon si xuntu yonent bi.
Ah ok, bii la.
Moom moo nekk nii, moom mooy Damascène.
Kii moom wa leeral ma ko bu baax nga ni bii moom.
Loolu doon si xuntu yonent bi, maam moom moo tàggoon foofu.
Moom moo fa tàggoon. Ok.
Kii mooy pigeon Damascène.
Jara wane la.
Waaw, pigeon bu gars yi fonk la de. Benn jëwriñ ñoo na fi bëgg démb. Laaj bi ñu ko expliqué, dafa toog fee benn sërif di ko xool rek, di ko xool rek, di ko xool rek. Ba si yàgg mu jóg dem.
Mais xoolal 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 bopp bi nu mu rafetee.
Waaw, moom kay beneen affaire la.
Oh.
Waaw. Kii moom beneen affaire la.
Kii moom dañ koy jox cëram moom.
Dañ koy jox cëram moos. Moom Waaw.
Lu yonent bi moom. Lu ko mala defal moom.
Waaw.
Yii ñaari marron yi.
Waaw, ñaari yooyu ay tambour benn burgu lañ.
Mooy comme yi ma doon tàngal.
Waaw, yi ay tambour benn burgu la. Boo xoolee ñoom ñoo nekk nii. Yi ay mondain lañ. Mondain niveau source yi.
Mondain.
Mais kii, mais man kii moom mooy sama gaayen quoi moom. Waaw, kii moom mooy sama waay. Kii mooy général Bara.
Kii mooy?
Général Bara maal bi moom sama xarit la. Baye Fall, Baye Fall jëm sama mbokku ta.
Eh Ñagas, mais Ñagas.
Ñagas a ngi nii.
Ñagas. Jaar nañ leen. Joxal ma ko micro, joxal ma ko micro. Joxal ma ko micro. Ñagas, kontaan nañ ci yow.
Waaw, yaa ngi gis pigeon bi nii, dama koy ëf.
Da nga koy ëpp.
Waaw, su ma ko ëffee après man mën naa koo téye fi mu toll nii.
Mais lan nga ëpp?
Kon nii maam damay wane critère rek, xam nga dafa sonn. Bu ginnaaw pigeon moom bu sonnee du wane boppam. Xam nga des fois tamit day baax kon nii bu gars yi ñëwee nga wan leen ñoom nan la ak naka la. Gisoo ko mu ngi koy peeral nii.
Ok.
Dafa daj coono quoi, te moom noble la.
Ok.
Moom mën na toog 3 mois, 4 mois du accouplé ak kenn.
Ok.
Dama ko def kon genre meuble rek, di ko seetaan, di ko xool. Dama ko bëgg quoi.
Nice.
Waaw, moom dama ko aimé trop, sama lonko la. Yo, mais kii moom sama mbokku taalibe la.
Ndax moo luy loolu, affaire yi moo ñuy dundal. Oui, moo ñuy dundal. Gisoo gars yi, sama jinne yaa ngoog. Fii mooy élevage Ndindi ah.
Mais yow Ñagas, dama la gis nga dem ba ci àll ba dëkk fa.
Waaw.
Da nga faa yor ay volaille wala?
Waaw, ay as rek, mais sama champion yaa ngi nii, ñoom Baye Diagne, ñooñu moom boo bëggee champion, gisoo yi muy def nii.
Yi muy def nii.
Ah, yi affaire la, yi affaire la.
Bi affaire la, mais ba Ba Fou Malade am na ci affaire yi.
affaire. Non, fu moom maa koy jox si affaire yi, maa ko war a jox si affaire yi, maa koy def champion quoi si élevage bi. Waaw, incha Allah, dégg nga, ah, noonu la demee nag.
Laa ko jox mu yóbbaale ko sax.
Waaw, gis nga kii moom day dem quoi, xam nga bu ko defee mu mooy man tamit ma def ko fa super noble. Waaw, moo dugal ko si salle bi, ku ñëw mu recevoir la. Sama salle bi nit ñi di dëkk. Man am naa ay néeg yi nga xamante ni bien carrelé, bien fenêtre alu, porte bu baax, ay bàyyi maa fa nekk nii. Waaw, di dund, ñoom xaj nañ fépp. Ñeme naa tabax étage ba mu fees 100 millions, dugal fa ay bàyyi ma kese, jur gi ay nit di leen garder si suuf. Waaw, loolu parce que loolu maanaam ñii Yàlla jëng si am moo ëpp lépp loo si mën a am si poos. Waaw, gisoo saa waa ji ni mu dofee, gisoo Baye Diagne ni mu dofee, affaire yee ko dofloo, affaire yee ko dofloo. Waaw, jërëjëf, Yàlla Yàlla def xewal, bàyyi leen ma, bàyyi leen ngeen.
Jaajëf waay Ñagas.
Ah, mais Ñagas moom Baye Fall la, waaw.
Diagne, Diagne, li nga exposé fii.
Waaw. Affaire yi ñuy takkale rek. Am na comme yi, am na ay Brahman cochin, ay Brahman kayute kooku, am na si ay Orpington Lisdare doré argentin yi. Waaw, nañ ay diversité ganaar yu bare bare tamit.
Ginaar bi weex bii nii lan la bii?
Boobu cochin la, boobu cochin la. Waaw, boobu mun bu weex mooy cochin bi bële. Boobu kii la, kayute la. Waaw, kayute la.
Bii am caaru cere cere bu
Boobu kuku la. Waaw, kuku la. Boobu kuku la quoi.
Bu xonk bi.
Boobu Brahman la, mooy cochin la aussi. Waaw, mooy moo kuku yi laay boole quoi. Waaw, boobu kuku la mooy aussi. Femelle yi dañ leen dafa monter ay prothèse pour ñu bañ a xool seen digg ginnaaw yi wala yu demee noonu. Waaw, loolu lépp mu ngi si liggéey bi. Ñun daal dañuy yaatal liggéey ba mu gën a yaatu quoi. Mais nag kii moo géré ganaar yi, am ñu ko am coloré la. Waaw, moom daanaka moom tàqale ko moom benn yoon saa su ne, chaque jour day ñëw si man, xam nga, di ma jàppale. Ay dëkkandoo lañ te defalu ma leen dara, saxlu ma leen lem, saxlu ma leen kaani. Ñoom ñoo bëggal seen bopp rek te Yàlla tax. Xam nga, man nawloo leen lool nag, jiital leen si lépp, nekk seen gannaaw, ndax àdduna mooy loolu.
Waxal tuuti ci ginaar yi.
Waaw.
Jaar na nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Man moom damaa mënut a wax lu bëri. Jaañ mi moom sama grand frère la, sama lépp la. Dafa nekk koo xam ne damaa jikkoo la rek, te nit ki moom ku la yëg da nga koy bëgg. Moo tax te ku la yëg tamit xamoo noo koy def. Moo tax fi mu toll nii man su ma tëddoon di nelaw sax, bu ma yee damay jug ma ànd ak moom. Waaw, lépp loo xamante ni bëgg na ko, loo xam ne mën naa ko daal, bu soobee Yàlla dama si ànd ak moom, waaw.
Kon waaw ak.
Waaw, gisoo kon moom ni mu koy waxee saa su ne rek, gisoo ganaar yi ba tey ñoo ne yooyu yëpp ay, waaw, yooyu ay herminé lañ. Ku doon dox us la ñu jóg yi, ay Brahman herminé lañ.
Herminé quoi.
Waaw.
Ñoom instant bi seeni nen.
Waaw.
Ñoom ñoo koy boof wala?
Waaw, kon nag boo bëggee liggéey bi gën a gaaw, boo neexee nga dugal ko si machine. Waaw, boo neexee nga dugal, waaw.
Bu dee yow, bu dee ñoom la, ñaata temps lay jël? Bu dee machine, ñaata temps lay jël?
Non, bu dee machine la 21 jours la, bu dee ñoom tamit 21 jours la. Waaw, ñooy même temps, mais machine bi mooy gën a gaaw quoi, ndax bu ñu nenee rek daanaka bu ñu amee yenn nombre yi rek dañuy calculer ñoom, bu ñu amee yenn nombre dañuy arrêté. Léegi nag fekkee ne koy dugal machine, fekk gisuñu nen yi, mën nañu bañ a gaaw. Waaw, mën nañu bañ a gaaw arrêté quoi, moo tax ñu leen dugal machine.
Pour nen yi gën a bari rek.
Waaw, pour nañu gën a bari, il faut nga génne ko dugal ko machine.
Gisoo sawaay nii, ñun dañuy toppatoo, gisoo boobaa ni désinfecté affaire yi. Waaw, toppatoo beeg yooyu quoi. Waaw, ndax vétérinaire bi dafa baax si ñoom. Ndax dañoo si foire, te foire xam nga rek volaille yi fu nekk la ñuy jugee di ñëw. Waaw, ak feebar bi. Te xam nga mënoo investir ay millions. Waaw, ay bagage, ay produits 3000 francs la ko yàqal. Ndax boo xoolee lu mel ni vétérinaire, boo amee 1500 am ko si vétérinaire yi, xam nga moo tax ñun saa su ne dañ lay to waaw, ñu topp traitement yi, waaw, topp liggéey bi quoi. Di góorgóorlu rek. Moo nekk nii, affiche bi nekk ne si kaw. Nen élevage bi, c'est Baye Karim bi. Waaw. Waaw, maa nekk man ak Sëñ Abdou Karim Mbacke, moom sama lépp la. Waaw, sama lépp la. Xam nga rek góor ah non, région de Thiès, quartier R100, en face niveau lycée Amane Ndak Seck. Waaw, boo ñëwee foofu rek moom, foo laajtee Baye Diagne, di nga ma gis. Numéro bi 78 151 09 16. Waaw, loolu mooy sama numéro téléphone. Ku ma woo rek da ma jot bu neexee Yàlla, waaw.
Dama bëggoon rek ñu bu mënee nekk ñu def dara. Xam nga lii moom bu génnee.
Egsi leen ak jàmm ci bergerie Seydina Mohamed. Yow mi bëgg a yar ay laadum, yow mi bëgg ay xar yu baax, ay xaru ras, benn adresse ci Sénégal. Ay laadum pur sang ci femelle, jeune mâle wala mâle bu jaar yoon, fii rekk la, dootul feneen fudul fii. Waa Sénégal ñépp leen xam ci xar yu baax. Fii mooy bergerie Seydina Mohamed, nekk Asecna Yëmbal ci wetu garage Clando. Exil sa aajo faju. Ku ñu naxati ci xaru raas wala xaru laadum, yow la neex. Soo bëggee ku la conseiller wala ku la teg ci yoon nga mën a am ay xari laadum yu gën, téléphonel gaaw ci 76 488 50 14 wala 77 464 93 99, wala nga daagu ndànk egsi Yëmbal Asecna garage Clando, ñu jox la ay xaru pur sang, ay xaru laadum original. Fii mooy bergerie Seydina Mohamed.